الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru ma an lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa anshiraaril xalqi wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya. Maha balaa'i wa maha amraadi wa wirida tanxaadu li axraadi. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Anxis xiyaali mina dalaali wa bil xalaali xalit sharaay. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñi ngi amaat mbégte di leen ziare gannaaw nuyoob lislaam boobu, di amaat mbégte dellusiwaat fii ci studio télévision Futurs Médias. Ajuma buñ nekk ñu leen fi indil seen émission bi nga xam ni mooy xew-xewu diine ji. Nuyoo beeg ziar bi nag di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim. Ñaanal ko jëwriñam Cheikh Sidil Muxtaar, Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad ak seeni rakk, rawatina ki nga xam ni moom la jox kàddoom, jox ko lu bare ci liggéey bi, muy Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Ñaan sunu borom yokk te musal ko. Mi ngi waajal incha allah bu ñu jullee ñeenti fan ya feddiliwaat la waajur yu tedd ya daan def, dem gane ji waa Làmbaay. Sëñ Xaadim Diouf mi ngi waajal loolu bu baax a baax bu ñu jullee rek ñeenti fan ya. Ziar njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir, sunu sëriñ, ziar ko, ndokkeel ko. Di ziar itam nag waa Daaru Salaam gi nga xam ni ci xew-xew bi lañu jógee bërki démb, démb sax lañ ñibbisi. Muy xew-xew boo xam ni xew-xewu jullit yëpp la, ndax ñibbisik sëriñ bi moom lañ doon fàttaliku, doon ko màggal, te màggal la goo xam ni ci ndigalam lañ ko def woon, mu jiiteeloon ko boppam itam, fekk si woon rakkam ju tedd ji Cheikh Seydil Muxtaar, maam Cheikh Anta, borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm. Ñu ngi toppa feddaliwaat sunu ziar ak sunu ndokkeel sëriñ Abo Mouhamed moom Cheikh Mouhamadou Mamoun moom maam Cheikh Anta, sëñ Abo Mouhamed moom soxna Maymunatul Kubra moom Cheikhul Khadim, sëñ Abo ak mbokkam yëpp, ñoom sëñ Sidi mu sëñ Ibra Ndar ak mbooleem seeni rakk, rawaate na nag sunu bunt ci Daaru Salaam, sëñ Fàllu Mbàkke, sëñ Galas mu sëñ Mor Roxeya. Nuyu ko, ziar ko, waaye sant ko it bu baax ci taxawaay bi. Sant itam sëriñ Xaasim Mbàkke mi ci New York, nga xam ni wóllëre Sidi Muxtaar Njaga Nduur la, nga xam ni ca Amérique la ñu nekk, moo Njaga di coordonné li nga xam ni moom mooy màggal gi. Ñu ngi ziare bu baax sëñ Xaasim, di ko sant mooy bu baax a baax, sant waa Daaru Salaam gépp, sëñ Cheikh Anta mi yor kàddu sëriñ bi ak mboolem wóllëre yeeg jëwriñ ñi nekk foofu. Sant itam waa kër Baay Alaaji Ibrahima Dia, ka ca bopp Alaaji Abdoulaye Dia ak i rakkam, ñoom soxna maa Anta ak ñëpp, taxawaay bu rafet bi nga xam ni am nañ ko ci li nga xam ni mooy màggalu Daaru Salaam gi. Yàlla nañ ko màggal ay at yu baree bare, kenn bañ a manqué. Ziar nag njabootu lislaam gi yëpp, tàmbalee ko ci njabootu Seydi Alaaji Malick mi nga xam ni ren jii ñi ngi ci 1900, ñi ngi ci 1922, wala ñi ngi fàttaliku 1922, 1921 gi nga xam ni ci la sunu borom matale woon liggéeyam mook mbokkam mu baax ma, maam Abdoulaye Niass. Looloo waral sax bi leen sëñ Mbàkke Bousso di martial naan Samsun Samsun, waaw, Samsun wa Samsun, waaw, ñaari ñaari jant yi, ndax ñoom ñaar ñëpp ci at moomu lañu génn àddina, muy 1922. Ngeen gis nag fan yi yëpp ñu nekk ci waajtaaye xew-xew yi. Tey jii la tàmbali. Lu ëpp ci liñ ci waroon wax tey jii sax, lu ci bare Ñi fi jóge léegi, Alaaji Assane Seck wax na ci ak sunu xarit Cheikh Tidiane Samb. Kon ñu ngi ziar bu baax xalifa bi, sëriñ Mbaye Sy Mansour, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak rakkam yëpp, rawatina sëñ Maodo Sy Dabaax mu baax mi ak mbooleem seeni rak. Ziar njabootu Seydi Alaaji Malick yëpp, Yàlla yokk leen ñu yàgg di fàttaliku bés boobu, di fàttaliku jëmu ju tedd jooju nga xam ni liggéey na lislaam liggéey bu mag a mag. Kon ñu ngi koy ziare bu baax. Incha Allah xam naa fan yi ñu jëm daan ci àndaat ak yéen ci yeneen jataay. Ziar njabootu maam Abdoulaye Niass itam ja nga xam ne ñoom it ña nga ca Kaolack, mais moom it ci at mii la woon ca 1922, mu am 100 at. Fan yi yëpp itam kaamil yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko bërki démb, tey jii leen koy jeexal. Ñu ngi ziar waa Medina Baye yëpp, di leen ndokkeel ñoom it ci liggéey boobu. Cheikh Mahi Ibrahim, ziare ko bu baax, ziar jarbaatam di al imam sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak mboolem xarit yeeg wëllëre yi nga xam ne ñoo nekk foofu ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Kazalika naka noonu waa Léona Niassène, ziare waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou, Thierno Bachir ma ca bopp ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la njaboote, rawatina Baye Fallou Cheikh Omar, Thierno Cheikh moom Thierno Bachir Tall, ziar ko, ndokkeel leen bu baax a baax. Ziar waa Ndiassane, xalifa ba Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay, ñu ngi koy ziar, di teg ziar beeg nuyoo bi ci loxo Alaaji Ibrahima Kunta borom Touba Ndiassane mu sëñ Moustapha Kunta. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ndokkeel ñoom it. Ziar bu baax waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone, ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax. Kazalika naka noonu ñi nga xam ni ñooy waa kër maam Seydina Limaamu, Seydina Limaamu, Seydina Mouhamadul Muxtaar mi xalifa bi ak ay rakkam, Seydina Mouhamadul Amin, Mouhamadul Muxtaar imam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel baax. Waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën, sëñ daam, ñu ngi teg nuyoo beeg ziar bi sa loxo, di ziar ñëpp rek, ñëpp fàttewuñu kenn. Waxtu wee xaw a xat, waaye incha Allah ngeen xam ni ñi nu tudd rek dana mel na yóbbu nañu ñi nga xam ni tudd nu seen tur. Di ndokkeel itam mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ci waajtaay. Xam ngeen ni tey jii ñu bare ci sunu réew mi, tey jii la ñuy tàmbale dem ngir mottali ji seen juróomeelu ponk lislaam. Kon ñi nga xam ne Yàlla dogal na ko ci ñoom ren jii, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci jàmm, delloo si leen ci jàmm. Ñi demagul itam, Yàlla defal leen ay jàppandal ba at yi ñu jëm ci kanam, incha Allah, ñoom it ñu mën a dem mottali ji seen juróomeelu ponk lislaam. Yàlla na seen aj nangu, te aj gu nangu ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxe rek, moom mooy payam, mooy àjjana. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñu am mbégte nag tey bu baax a baax dalal ci kër gi suñu ay sëriñ, di suñu ay xarit, di suñu ay wëllëre, di ñoo xam ni xaadimul xuraan lañu, ñoo xam ni seen yëngoog seen dal lépp alxuraanul karim la. Waaye nag laa xarwa du jomm, du nu jomm lu nu kenn, ndax seen maam yu tedd ya ca loolu lañ nekkoon, seen waajur yu tedd ya itam ca loolu rek lañ nekkoon. Xam naa ci biir waxtaan wi daan ci ñëw, balaa ñuy dugg nag ci li nga xam ne dëgg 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 mooy yil la waxtaan wi, muy daara ji nga xam ni mooy daara sëñ imaam Xaadim Njaay. Bu njëkk sëñ Xaadim Njaay Fajaa lan daan wax, waaye yaakaar naa ni loolu dana am tuuti soppeeku incha Allah. Mu ànd ak nag kenn ci ñun itam, sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi. Xam ngeen ko, moom it xarit la ci kër gi, waaye xarit la itam ci waa kër gi, ndax xam ngeen ni gis ngeen ko rek ci koor gi weesu, sunu directeur programme Boubacar Ndour invité woon na ko ci quartier général. Yàgg ngeen gis itam ñu bokk ak moom jataay di waxtaane sëñ Tuubaa ak alxuraanul karim. Sëñ Xaadim Njaay mi, yaakaar naa ni Kazu Rajab bi ma jëkk fekk fii ci télé bi, yaakaar naa ni moom mii la waa kër sëñ Fallou yebaloon. Loolu ak ren ji mat na 11 at, yaakaar naa ni. Kon ñoom waa kër gi lañu. Kon ñu ngi leen di jox nuyoo borom kër gi, président Youssou Ndour, ak ziaram ba ci Njaga, ngeen xam ko bu baax, ak Boubacar ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo nekk tey jii ci régie bi, sëñ Ibrahima Cissé Mourit, Alaaji Vieux Diouf mi leen doon dalal léegi, sëñ Laasana mi nekk ci réalisation bi, ñëpp rek. Kon ñu jox leen ñu nuyoo, ñu soobu nag ci waxtaan wi incha Allah. Sëñ Xaadim, tafadal.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki Sénégal, mbokki àddina bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw loolu, xam naa sëñ Jili, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la beral nuyoo, Di la beral cant ci anam yu bari, waaye bin ci jiital rek mooy sa yaatal, sa yaatal ci diine ji, sa yaatal ci këri diine yépp, waaye sa yaatal ci biir kër Cheikhul Xadim gi nga nekk te bokk ci, nun ñëpp ñu bokk ci. Loolu luñ la nawe la, ndax yaatal mooy mbirum jullit. Tey dënn bu yaatu mooy tax nit mën a yaatal. Rawatina lu ñëpp bokk, nga wane ne ñëpp ko bokk. Sénégal ay mbokk lañ ci lépp. Kon nag sag yaatal ñu ngi la ci sant bu baax. Di sant yi dalal gooñu dalal fii, te ni nga ko waxee yàgg na lool. Ñu di la fi fekk jamono bu ne, ñu di fi ñëw ci ndigalu ay kilifa, di waxtaane it li ñu bokk ñun ñëpp, muy réew mi ak diine ji. Di nuyu itam sama rak sëñ Alxaaj Cheikh Ndindi mi ma bokkal jataay bi, muy lépp ci ñun. Rakk la, waaye nag da cee dolli xarit la. Ba pare ñu bokk am métier itam. Yàlla déggale ñu itam. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kër gi it li nga wax, ñi fi nekk ñëpp tabaarakallaahu, ñi ci gën a miin ñoom Joséphine, ñoom moom daaniki moom tabarkàlla moom suñ kii yàgg na lool. Jiitu na sax lool yi daaniki mbaa du ko weesu. Ak ñoom Njaga ak ñoom Buuba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi topp seeni taxawaay, rawatina sax suñu concours Sénico bi. Gis nga taxawaay yiñ ciy taxaw. Di nuyu te ci sëñ Ablaye moom itam, comme tudd nañ Sénico rek, boo ko tuddee tudd nga lépp. Dégg naa itam bi nga koy tudd léegi ci liggéey bu rafet boobu ci Daaru Salaam, nga xam ne moom mën nañ ne Baay Faalu Daaru Salaam la, wala nga ne Baay Faalu murit gépp la. Waaye murit gi bu dee dëkk it, ku ci ne daa am fu sab néeg nekk, wala bu dee këra moom ab néegam fa la nekk, waaye néeg ba yàqalu ko penc mi, penc ma itam yàqalu ko néeg bi. Loolu yëpp xàmmee dafa am solo, moo tax mu mat koo nawe. Kon ñi ngi gàttal foofu nuyoo bi. Xam naa incha allah rek, ndax waxtu wi du gudd lool, yaakaar naa bañ eggale li ci des incha allah. Ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq, li ñu fi rotal ci ay kàddu mu dugg ci nopp yoo xam ne yu mën a dégg la ak xol yu mën a taatan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Imaam Serigne Khadim Ndiaye di imaam masjid bi nekk ca centre commercial ba fee ca Petersen laa war a wax wala Sandaga?
Daaru Naim.
Daaru Naim, waaw, moom diggante Sandaga ak kii, waaw, Jean Jaurès, waaw, ma xam naa tey yi bés bu xat la ci ñoom, ndax jóge foofu ñëw wut si fii ak ni dëkk bi xate. Waaye nag alxuraan jar na lu ëpp loolu, te ñoom ni ma ko waxee léegi rek, ci loolu la ñu mës a nekk. Sëñ Alaaji, ñu nuyu la, ziar la. Sëñ Alaaji Njaay Cheikh ni sëñ Daara moom it jóge ba Touba ngir xew-xew bii nga xam ne moom la ñuy waajal dimanche incha allah, di bésu alxuraanu karim. Sëñ Alaaji, tafadal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdul Qadir Ñang, ñoo ngi leen nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di jël nuyoo kër gi, di jël nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, di ko def sa loxo, yow mi nga xam ne yaa fi suñu bunt bul dara, rawat na ci jataay bi. Xam naa damay àbb lu mel ni kii nuyoo yi nga doon nuyoo yu jot yooyu nga xam ne macha allah tasaaroo na, mel ni bunt yëpp fëgg nga ko, kon fëggaale nga ñu ko. Nuyoo yi sunu mag moom it, sunu xarit, sunu jëwriñ ci liggéey bi, di sunu roykaay, sëriñ Xaadim. Man moom xëy na damay faral di wax rek, képp ku dib sëriñ daara rek, sab donga laa, sab surga laa, sa mbindaan laa, sa lépp laa, lépp loo xam ne yaa nga ci yëngu, bu ma sañoon saa boo geesoo gis ma. Waaye dafa rawat nag moom, ndax sama mag la, sama xarit la, ku may taxawu la, ku may teete la, ku may orienté la, ku may teg ci aw yoon la. Loolu kon moo tax ba beneen mbir am ci suñ daara gi moom, ku ma nekk suñ daara doon te sëq xamante wuñ sax, xamuma la sax, bu ma sañoon loo yëngu naa ci nekk, lu yëngu ci téere bi rek ma sañoon naa ci nekk, rawat na nag moom. Kon ni nga ko waxee sànq rek, bisam boobu nga xam ne sunu bis la ñun ñëpp, ndax du dënniir lu bisu kenn.
Déedéet.
Du dënniir lu yëngutu kenn. Du dënniir lu bëgg-bëgg kenn. Bis ma doon def ci koor gi rek, maa ngi ko wax sama waa kër ñi dem bi ma fa jógee rek, ne leen day bis bi moom du ma nekk ba dimanche may doog a dem, damay teel a dem bokk ci liggéey bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax keroog sama tari moo fa njëkk ba mu ñëw, kenn ñëwul.
Ndeysaan, dëgg
nekk ci biir moo fa njëkk waa dëkk ba. Loolu ak yittewoo la. Ñaan yàlla def na tawfeex ba liñ jubloo leeral fii ñu leeral ko mbokk yi nga xam ne ñoo koy déglu, ñu mën ko jariñoo. Lépp yàlla def ko aw yiw, Jariñ jullit ñëpp mën a nekk, ñi dund ak ñi faatu. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir.
Jërëjëf sëñ Alaaji ci nuyoo bu am solo boobu. Mbokk yi ñuy seetaan, tey jii ñu am mbégte di dalal ñooñ alxuraan. Ni ko sëñ Alaaji junjee léegi, sëñ Xaadim am taxawaay bu ràññeeku. Daanaka da nga koy ñeewante sax, rawaate na bu ñu tàbbee ci weeru koor wi, ndax concours yi ñu ciy def yi ci ëpp doole yaatal mbind mi la, te daanaka la ëpp ca liggéey ba moo ko yor. Ñu ngi ziar bu baax sëriñ Seck moom it di Xaadimul Xuraan ci taxawaayam bu rafet ak moom ak waa C3S yëpp ak ñi muy àndal concours yaatal mbind moomu nga xam ni lu mel noonu bu dul woon am tey jii, bu fekkee kaamil bi gisatuñ ko daañu am jafe-jafe. Waaye ñoom wanewaat nañ ni tey jii bu ñu sànkoon kaamil yi ci àddina bi yëpp, ñi ngi wanewaat ay jëmm yoo xam ni bés bu nekk mën nañ toog bindal nu kaamil alxuraan. Kon liggéey boobu ci ñi ko saytu la bokk. Waaye li mu junj léegi muy concours Sénico bi nga xam ni waxuma Sénégal mais fierté la ci àddina bi yëpp, ndax gan gunu mës a am fu mu mën a jóge rek bu ñëwee day wax ni lii bett na ko, ndax niveau bi nga xam ni fa la nekk, fa la yëf yi nekk, te ñoom ñii fa mu yegg ba yegg foofu, ñoom ñii ñëpp nag kenn du leen ci mën a génne. Kon di leen ci santaat bu baax a baax. Sëñ Xaadim, balaa may jox kàddu gi ma siyaar waa Cenaba ñëpp, ñoom it xalifa ba sëñ Assane ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi. Li ñu war a waxtaane mooy daara ji nga xam ni damay wax naan sëñ Xaadim doyoon na ci ndamam sëñ Alaaji. Ñu ni sëñ Abul Baraka mii di jiite naafile bi ci Masaalikul Jinaan, sëñ Xaadim mi moo ko jàngal, doyoon na ci ndam. Ndax sëñ Abo fierté àddina bi yëpp la. Misaal li ma ci mën a joxe misaal mooy koor gi mujjul sax mën a def naafila yëpp, ndax lu ko bitim réew soxlaa ngir ràññee ko ci liggéey bu rafet bi nga xam ni moom lay liggéey fii ba di ko décorer ci bitim réew. Kon loolu doyoon na ci résultat sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, ngeen def nag at mu nekk ngeen di feeñalaat ñeneen ñoo xam ni daañu mel na ñooñu wala daañu tegu ca tànk ñoom sëñ Abul Baraka yooyu. Waaye lu jiitu loolu, seen digganteeg alxuraan war nañ ci ñëw tuuti, ndax junj naa léegi ni da ngeen tegu ca tànk maam yi ak tànk baay yi. Nettali naa fii lu baree bare, rawatina weeru koor, di nettali sëñ Tuubaa bind lu kaamil ci 3 fan, bind lu kaamil sax ci benn fan. Loolu yëpp seen ay maam ñoo ko def. Ngeen ñëwul nu tuuti ci cosaan loolu, seen diggante yéen ak alxuraan, ñu sogaa ñëw nag ci xew-xew bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellusiwaat di kontaan bu baax, di sant ci jataay bi. Xam naa foofu moom fu xaw a naqaree waxe la, fu xaw a naqaree waxe la, waaye nag bu dee les war a waxit te mënee su caa ñàkk wax, mën nañ cee cof dara. Ndax loo xam ne boo ko waxee lu ca ñëw ci daraja ci yow lay delsi, daaniki wax ga du xaw a saf xorom. Waaye bu fekkee itam day taarix, day histoire, dañ na aynu taarixi laa tanaam, bëtub histoire du nelaw, day def xujji rek, dara du ko romb, te lum gisit dana ko wax. Léeg-léeg nag mu denc ko ba waxtu jot mu feeñal ko. Loolu ci benn tomb bu gàtt rek lañ ciy jël. Mooy jamono yi sëriñ bu mag bi nekkee njaareem, dafa mel noo xam ne moom xam nga ne ni muy roye gën ci mbindeef, mu mel ni dajale alquran, jamul quran boobu nga xam ne boo ko bu ñuy def suñu concours C3S bi nga tudd léegi, muy mbind mu rafet mi nga xam ne moom la ñuy delloo siwaat na ko mag ñi doon defee. Sëriñ Seck ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Lu mel noonu la waral alquran daje bañ di ko jàng, nga xam ne dañ koo mokkaloon rek, ñenn ñi bind ci aslëf, ñenn ñi ñàkk cee bind dara, waaye garde ak mokkal. Amutoon kenn koo xam ne kaamil bi yépp nga bind, ñëpp dañ koo mokkaloon rek, wala ñu bari dañ koo mokkaloon. Ñu dem ba jamono laaj ne buñ ko bindut te ñi ko mokkal di génn àddina, alxuraan dana réer. Ci loolu la alxuraan Seydina Abu Bakar dajale ko, waaye ànd kook ñim ko àndal ba ci dajale gi ko Seydina Ousmane dajale. Loolee boo ko xoolee day mel ni sëriñ bi loolu la doon topp, ndax nuru yonent bi ak bëgg ko ak di ko xeeñtu. Moo tax léeg-léeg mu dajale Aw nit ne leen dama bëgg weer wii ñu di feeñ tey, bala moo feeñaat nañ ma bindalub kaamil. Ci loolu nag ñu wax ne Weer Waaw, maanaam wii ñuy séentu.
Maanaam weer wi tàggoo. balaa muy feeñ. Waaw, ma
nga xam tey la ñuy séentu weer wi. Léeg ñu ne weer wii ñuy séentu, bala moo dee. Ci biir weer wi nañ ma ci bindal ab kaamil. Ñu bind ko. Mu am benn bis nag mu wax ne dafa bëgg ñu bindal ko kaamilub njànja. Mooy ci benn bis ñu bind kaamil bi, maas ko, sàdd ko, suqi ko, defal ko jaafiri, def ko nii mu nekk benn téereb kaamil.
Est-ce que
Waaye nee na dafa bëgg ab dafa wut ab lim ne 40 nit ñoo xam ne ñoo bokk wenn askan, bokk genn geño.
Ñoo koy bind.
Ñoo koy bind.
Est-ce que
Loolu mel na ni bañ koy wër yombut lool. Kaang yi bari na ci Sénégal, waaye ab famille lëmm bu nga am ci 40 yooyu moom lool moo yombut. Sëriñ ma Bànji Njaay wax dañ ne boobu moo nekk fa sëñ bi, ku ne xam na ne yàgg na ak sëñ bi lool ba ni sëñ bi niñ ko noppee gis la fa door a jóge. Nee nañ mu wax ne bi nga xamee ne xaw naa jafe, mu ne ko man de Mbàkke jàpp naa ne su ma demee ci samay mbokk, su ma ci amee ndigal da nga am loolu ngay wut. Mu ne ko am nga ci ndigal. Sëñ ma Bànji rahimahullah daa di dem ca ay mbokkam muy askanu Përi Njaay, wax ne ku tedd ki dafa sàkku ñu bindal ko kaamilub njànja. 40 nag ñoo xam ne ñoo bokk wenn askan la ci soxla ñu bind ko. Ñu ne ko waxuñu mag ñi, waaye ñi sëmpagul kër rek lim boobu mën nga ko cee am.
Est-ce que
Ñu bind kaamil bi, maas ko, sàdda ko, suqi ko, def ci li ci nekk lépp, ba wutal ko jaafira, defar téye ko, fekk jox ko ko.
Ci benn bés.
Ci benn bis bi. 40 ñooñee, ki jur sama baay ca la bokk, sëriñ Modou Khari Sow, ñu koy wax Modou Mafari, ñu koy wax Mouhamadou Makhtar Ndiaye. Maami sëñ Alxaaji mi ca la bokk. Sëriñ Mafari Ndiaye.
Mafari Ndiaye.
Mafari Ndiaye moo jur ala moo jur Seex Ndindi, sëñ Cheikh Ndindi, sëñ Cheikh Ndindi jur ko. Mafari Ndiaye moom moo jur sëñ Cheikh Ndindi nag. Mook Fatima du maam mi jur sama yaay ñoo bokk benn baay.
Est-ce que
Waaw, kon muy 40 yoo xam ne maa ngi ak brouillon bi, liste boobee nga xam ne moom lañ bindoon. Sëriñ Bay Ndiaye Banji moo ma ko jox, ma photocopier ko. Nga xam ne original bi moom moo ko yore woon, jox ma, ma photocopier ko. Liste boobu mag ñoo ñaa ngi ci, xëy na bu du doon kii bi sax mënees naa jombut buñ ko mokk mën na am mokkal nañ ko wala xam nañ ci lu bari. Ñu wax ko, waaye nag ab junj rek dana ci doy.
Dëgg la.
Ndax alquran la ñuy waxtaane te laaj nga ko. Am na yeneen yu bari yu ca aju. Yu ca aju ba ci jamono sëñ Abdou Lahat sax, waxuma sëñ Fall, waaye ba ci jamono sëñ Abdou Lahat yeneen topp na ci mbir yu bare bari. Waaye nag alhamdulilah, sant yàlla la ak soññi itam la rek. Wane ne amuñu benn sañ-sañ ci yëngutu ci lu dul alquran, ndax mooy tànnuk sëriñ bi te ñun sëñ bee suñu tànn.
Wallaay, macha allah, macha allah, sëñ Xaadim, ci noonu nga ñu fàttalee, indil nu cosaanu loolu nga xam ni doon na am ca Njaareem, bind alxuraan ci weer wi, waaye bindaat ko itam nag ci benn bés. Loolu sëñ Alaaji, booy fàttaliku jamono Cheikh Seydil Mokhtar bi ñu koy bi ñuy barkeeluwaat ci lu mel noonu, yaakaar naa ni 120 ndongo lañ dajale, ku nekk bind benn nisuf ngir ñu mën a feddaliwaat loolu. Yaakaar naa ne dem nañu sax ba daaray Poroxaan gi, ñu ngi ziar baax soxna maam Awa Dem, ñoom it jigéen ña turandoo soxna Jaara yi, am na bés boo xam ne itam defoon nañu lu mel noonu. Sëñ Alaaji, loolu nag ndono loolu lan moo ko téye ba tey jii? Bu ngeen bëggoon loolu yéen ñi daal di koy am, nan la daara yi organisé ba ni ngeen génne nag ca dëkku maam ya, maam yi gàddaayoon ñëw Touba, ngeen mujj génn Touba sax nag ba ñëw Ndakaaru, ku mel ne sëñ Xaadim mi di fi def liggéey bi mu fiy def?
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, jërëjëf sëriñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu. Li ko sëriñ Xaadim waxee rek, am na yoo xam ne boo koy wax dalay jege. Waaye buñ jàppee ne ñoom seeni ndam la, dañuy soññ ñoom. Buñ ko jàppee ab soññ ko rek dana yomb. Xëy na ci anam googu. Ca li muy firndeel ak di ko màndargaal mooy ne mag ñi yàppu suñu woon, ay jàmbaar lañu woon. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne jagal na fu baree bari. Ñoom daana leen wax ne leen yéen moom na ngeen xam ne sosuma leen. Seen ndab dama leen fekk ngeen duy ko ma fekk li leen. Bokku leen ñi nga xam ne damaa raxas seeni ndab ba mu set ma doog caa def la ca nekk. Loolu suñ ko naan leen ko wax.
Loolu kon seenu njàmbaar ràññikoon na. Loolu nag bu nekkee ci yow, du looy tiitaroo, du looy puukarewoo, du looy wanewoo kese, waaye da nga yëg ne responsabilité la sa diggante téere bi. Téere bi naka jekk njàmbaar googu, xereñ googu, ngëm googu, dog googu, pëstéef boobu ak bëgg googu moo ko fi téye bañ fekk ko fi. La ko dalee saxaaba yi, ni ko sëriñ Xaadim doon ñu léegi, la ko dalee ci yonentu sax ci boppam, la amoon ci ay jumtukaay dana ko dajalee alxuraan, dajale ko ci néegam, ci ay dar yu ñu wulli, ci ay xeer, ni ko sëriñ Musaa bi doxaloon radiyallahu anhu. Bi mu fi jógee, Abubakar Sadiq dajale ko ci Seydina Omar, noonu ni ko sëriñ Xaadim doon ñu sànq. Bi mu fi jógee, Seydina Ousmane dajalewaat ko, beneen dajalewaat ba tax ñu naan al-Mustafa al-Osmani. Bi mu fi jógee, taabi'in yi nekk seen liggéey ci taabi'in yi, ñii tomb ko, ñii maas ko, ñii taqti ko, dagale ko nii mu nekk ay robon ak ay sumun. Ñu mën cee jot, mu organisé wu nii mu organisé woo. Ñii di liggéey ci wàllu tafsirul Quran ak tafsir anwaa tafsirul Quran, xeeti tafsir yu am. Muy tafsirul Quran bil Quran, tafsirul Quran bil ahadis an-nabawiyya ci hadis, ñii di tafsir, ñii di jëm ci balaaxatul Quran. Maanaam alquran moo tax ba may faral di wax ne bépp xeetu xam-xam booy wax, da ngay wax xam-xam sàngam, maanaam ilmul lugha ngay wax, ilmul fiqh, ilmul mantiq, ilmul bayaan, ilmul usul. Waaye boo gee ci alxuraan moom, ulumul quran ngay wax, ngir yàq wër dafa wax ulum, ay xam-xam yu bari la. Yéegi responsable boobu nag bu àgg si ba àgg Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, mu taxaw taxawaay bi ñu taxaw, sunu maam yooyu ko ci ñu tudd ak maam yi ñeneen ñëpp jàpp ci ba tax alxuraan àgg fii. Am na ñoo xam ne dañu yëg ne drapeau boobu nag dañ ko joxalante. Comme ak sa loxo nag da nga ko war a téye, war caa góorgóorlu. Jiil maanaam génération bu ñëw da koy jox benn génération, génération bu ñëw da koy jox benn génération. Génération bu nekk nag am na liggéey bu mu ci war a liggéey ak liggéey bu mën a doon. Am na ñoo xam ne ni Sëriñ Xaadim def la ñuy def, mooy dañuy déexlu woon ginnaaw lépp jàngale ci. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne daara yooyu nag taal la bu yàlla taal, waruñoo sàggan ba mu fay. Ndax Sëriñ Xaadim ma toog ci taatu taal bay xamu taal ba, bu manqué am matt ba jógee du wuti matt, bu ñëwee fekk taal bi fay, ñëpp la ñu duma, ñëpp la ñu duma. Moo tax kon ñi nga xam ne yow mënoo toog ci taatu taal bi, ferñeent yi dellu sa kaw, wéexoo ci doom bi, ñuuloo ci këriñ li, woloo ci taal bi ba say bët di jooy. Yow daal da ngay gis taal ba bërëx rek, ñu ne ñëpp bokk ko ci taal bi fay, ñëpp la ñu duma. Kon fexe ba taal ba am matt baax ci mooy kon responsabilité bépp ku nekk moom la ci yëg. Anam bu nekk ci danañ ci wax ci kanam insha Allah taala, ku nekk wet ga nga ci war a taxawee mooy saa boo déggee liggéeyu alxuraan nag, nga jàpp ne boo yoree alal, nga jàpp ne war def alal. Ab maçon la, ma jàpp ne dama faa war di jaayante benn bés, ñaari fan, ñetti fan. Électricien la, bu ñu xaar électricien bi, mënumaa jënd matériel, waaye man maa joxe sama xam-xam. Premier naa noonu.
Ku nekk daal am nga noo ci mën a taxawee, ku nekk rek am nga noo ci mën a taxawee, te xidma la itam.
Waaw, bu ko defee nag, ku mel ne sëñ Xaadim mi ak waa daara Ndakaaru yi, daara Ndakaaru yëpp, dama leen di kañ lool. Dañoo liggéey ci capital bi lu rëy rëy rëy. Ca ba léegi wanewuñ ko. Maanaam ni ko war a gisee gisee.
Wallaay, des na bu baax sax.
Barki démb ñi ngi daaray Cheikh Ahmadou Sakhir Boun. Lim bi ñu génne, mbooloo moom ñu génne ak liggéey ba ñu liggéey.
Ay téeméer la ñuy génne at, téeméer lu ëpp téeméer la ñuy génne at mu nekk.
Nga ñëw fii, Sëriñ Xaadim nekk fii ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu limee xëy na du bëgguñu, duñ mën a matal. Liggéey yooyu ñu liggéey.
Bari na.
Ku nekk ci ñoom li ndaw ñi mu téye, defar leen ba ñu am diplôme bi gën ci diplôme yi mooy alxuraan karim. Ca taxul mboolem ñi ci génn ci daara Sëriñ Xaadim, Sëriñ Xaadim la ñëw ci kanam. Secteur boo dem da nga fekk doomi daara joo xam ne daara yée ko formé, noppi ci moom, defar ko, defar ay jikkoom ba mu noppi. Ñu gérer ay entreprise, gérer ay société, ñi nekk ay ingénieur ci wet yu baree bari.
Ci lu wér.
Ni nga tuddee Sëriñ Abdou Baraka mu doy sëkk ndam ci wet gi mu féete. Ay nattangoo ma nga ñaa ci daara ñoo xam ne ay ingénieur lañ ci yeneen domaine yu baree baree bari.
Ñi di ay cadre ci ay société ak yooyu yëpp.
Loolu nag dañ ko xamuloon ko capital bi day xeex bu rëy. Touba daara la. Man moo fa yore daara, maanaam du jombale daal.
Déedéet, waaw.
Du jombale. Touba jëpp daara la. Mais foo xam ne tey ci misaal, dañ doon ñi fi dëkkoon dañ daan wax ne àll bi mu am daara.
fa mu gën a
Nga xam ne def nañ def jëm nañ pexe yu nekk pour détruire daara. Gàllankoor nañ daara ci wet yu nekk. Taal nañ ay daara. Génne ay sëriñ daara réew mi. Lakk ay sëriñ daara ñu faatu ci pour. Rey ay sëriñ daara. Xeet lu nekk ñu def ko ngir daara ji bañ a am. Daara jooju bu ñëwee ba samp ci capital bi, plus de 2000 daara, 2000 plus ci ay recensement yu leer nañ, Plus de yoo xam ne dañu ko doon géolocalisé.
Lépp 2000 daara am na kon ci région de Dakar.
Région de Dakar ëpp 2000 Dakar. Bi ñu amee 1524 Dakar, Touba.
Touba.
Ñëw bi ñu ñëwee fii, ëpp plus de 2000 daara am nañ ko ci recensement bi jeexut. Ci recensement bi jeexut.
Est-ce que
Loolu kon li muy wane moom mooy ñoom ña nga xam dama waxoon jum buñ jafal mu jafal ay jumi jum ñu jafal sébu yu rëy, li ma xam leeram nga day fooroo, mooy ñoom gëm nañ ne jum bi dañ koo téye, mais dañ ciy jafal ay sébu yu jeex. Ndakaaru gi bu guddi jotee ci weeru koor, da ngay dégg jàkka yi riir.
Wallaahi.
Ci ñi ëpp ci ñiy riiral jàkka yi fii la ñu jànge ci alxuraan. Ci Dakar, ci capital bi lañ jànge.
Wallaay, fi lañ ko jànge, wallaay.
Ci capital bi lañ yaroo, ci capital bi lañ leen defaree. Kon initiative boobu, ku mel ne sëñ Xaadim yi nekk ci, bokk ci ndaanaan yi. Kenn du wax loolu ci doo sëñ Modou Gueye rahmatullah, yàlla ko Yàlla sàmm ci guddal fanam, di gaynde goo xam ne liggéey bu rëy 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 li
sëñ Modou Gueye sëñ Cheikh Awa Balla Gueye mi ñu wane léegi.
Naam,
wallaay, sëñ Xaabaan jéew ci daara yaa ngi noonu.
Ay jàmbaar lañ. Engagement boobu nag, sëñ Xaadim mënoon na, sëñ Xaadim bu demoon Përi Njaay, bu demoon Mirina, mën na faa am tool yu yaatu yaatu.
Dëkku Cheikh Amadou Bachir mu sëñ Fallou, waaw. Te it boobaa du jommee itam.
Mën na faa Mën na faa am ay toolam, mën na faa am lu yaatu.
li nga wax léegi rek.
Mën naa noppalu nag, fi ne yi nekk yëpp du ko dal. Dañuy nekk ci tool yi nawet bu noo jotee ñu def suñ leem suñ sàq njuróom bi, jaay suñ gerte ba dund suñ dugub suñ ñebbe, jeex. Am espace bu widd bu dul jeex. Ak coono yii yëpp doo ko dund.
Am say xar ak say nag ak lépp wër la, waaw.
am say xar, Say nag, say ginaar, doo jaaxle benn yoon. Doo jaaxle benn yoon. Waaye na fa bàyyi loolu lépp nag, gëm ne maanaam valeur mbir mi, mbir mu am mbir ngir mu am valeur dëgg-dëgg, fa mu gën a tumurankee fa lay ëppee solo.
Am solo la, waaw.
Fa mu gën a tumurankee fa lay ëppee solo. Dama koy fa xam mbokk yi léeg-léeg ñu nekk Amérique, dama naan leen seen daara yi ngeen xeeb, seen daara yi ngeen xeeb ci digg Amérique, ci capitale Amérique yi, xamu leen ni mu am valeur, sëñ bi.
Dëgg la, wallaay.
Foo xam ne sëñ bi xalaatul loolu am fa, ngeen am fa ak njaboot, defar leen fa bañ mel nii, di jàng xasida, di jàng alxuraan, mel ni ñu mel, lu rëy la. Noonu nag la lii di mel. Bu nekkoon Përi Njaay ga nga xam ne tey moom la suñu maam ja sañcoon, bu nekkoon Mirina Assa, bu nekkoon Aynu Maadi Jaxate, bu nekkoon yooyu ay daara la.
Dëgg la.
Bu nekkoon Touba.
Kon valeur bi mu am nii du ni toll.
Waaw, mais valeur bi nag dafa ëpp solo.
Dëgg la, macha
Ba noppi ku mel ne daara Sëñ Xaadim, da ngay jàng li nga war a jàng ca li ñuy wax jamono du la rëcc. Xam nga si li am solo dafa am lu am solo mooy nit ki nag jikko ay jikkoom defar ba noppi. Bu dee da ngaa jug rek dem ci koo xam ne dana la jàngal naam ak xeet xam matière yi ñuy jàngale ci école yëpp, mais sóoraale wuñ wet gi ñuy négliger muy roox gi. Yaram wi la ñuy fon toppatoo, xel mi la ñuy toppatoo, waaye roox gi nga xam ne moo am njariñ duñ ko toppatoo. Daara gi nag day defar roox ji ba nga xam ne lu xel mi màgg-màgg, lu xam-xam bi bari bari, lu yaram bi suur suur, lu mu naat naat, roox gi di ko maîtriser.
Macha Allah.
Daal di sëñ Xaadim loolu moo fay nekk.
Macha Allah.
Xale yii ma lay wax ci seen diplôme yu kawe yi, macha Allah, boo leen fekk woon léegi rek, suñu demee suñu jotaay bi, suñu réunion bi rek, ba nga gis leen, bu ñu nee la ñii de doo gëm ni ñoom.
Dëgg la, Dëgg la.
ci dara du ci feeñ dara. Mooy leen moo dañ leen defar ba ñu mel ni ñu war a mel. Xam-xam bi nag nekk ay jumtukaay. Te loolu daara ji dafa bokk ci li ci liggéey. Kon du daara joo xam ne da nga jàng alxuraan kese. Mais léegi tey li ma ci jeexal nag ci foofu mooy am lu am solo. Mooy conserver dëmm. Daara ji boo bàyyee sa doom, boo bàyyee sa doom sëñ Xaadim ba mu nopp ci moom, ni mu mokkal alxuraan ni lay bind kaamil. Kaamil bi ñu doon wax.
Macha Allah.
Bu ëllëgee bu ñu wootee ñu soxla bind kaamil, nañ ko defoon Tuubaa, def ko feneen, defeen Da ca mën a bokk, da ca mën a bokk.
Day mën a joxe.
Loolu nag lu am solo la nga xam ne kon moo tax day denc démb, boole ko li jag tey, li baax tey lépp. Ndax li ñuy wax ne moderne, da ngay dégg ñu naan dañuy moderniser daara yi. Fekk dama la modernité doit être islamisée. Modernité ci boppam moom la ñu war a islamiser. Waaye islam du fekk dara, du taxawul fekk dara. Li nga yor mooy moo koy fekk. Lépp lu baax nag lu mën doon ca rafet nag, daara pare na pour jël ko. Du ceegin da koy adopté ci moom de, moo ko moom.
Moo ko moom, wallaay wallaay wallaay. Ndax l'islam moo indi loolu. L'islam ci boppam mooy modernité, l'islam ci boppam mooy moralité, l'islam mooy insaniye. Buñ koy wax mooy nit ki nite. Kon te loolu yëpp ci biir loolu la dugg. Jamono ju nekk rek l'islam mën na gën di rafet, te loolu li ko waral mooy alxuraan day mën a àtte jamono bu nekk. Jamono bu nekk rek alxuraan mën na ko àtte. Ziar baax sëñ Abdou Samad moom sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahat, ñu ngi ànd ak ñun, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Ziar waa Touba yi ñuy topp yëpp, sëñ Abdou Samad mu sëñ Choybou, Ñu ngi koy ziar bu baax ak mbooleem njabootu Cheikh Chouaïbou. Xam naa ni fi mu toll nii bég na lool ndax ni mu mel ci alxuraanul karim. Sëñ Xaadim, xam naa balaa ñuy ñëw sunu programme gannaaw suba bi, xam naa sunu réalisateur sax mi ñuy wan programme bi ñuy waajal muy prix Xaadimu Rasuul bi nga xam ni moom la sëñ Jili Ñang suñu jëwriñ di piloté, nga xam ni dañ ci am ndaje suba ci Masaalikul Jinaan, moom la ñu laasana di wan ni, waaye bokkul nag ak li nga xam ni moom moo war a am dimanche ca CICES, incha allah. Kon jërëjëf Laasana, image yooyu moom mi ngi jëm ci ndaje suba bi, danaa ci ñëw balaa ñuy tàggatoo. Sëñ Xaadim, il faut nga indil nu tuuti nag. Sëñ Alaaji junj na mérite bi ngeen am ak ni exode bi amee. Moom la ñuy wax, bu dee mën nañ ne gàddaay jóge ca fa ñu gën a xamee daara. Nit ñu dañ daan laxas di dem di ko fekki, fekk ko ci dem foo xam ne da ngay bëgg beru, xaaw tumuranke, dëddoog àddina. Waaye nag ñëw soobu ci biir àddina nag, ñëw fekk si àddina, fekk si jamono, ba pare di fi am résultat. Loolu il faut ngeen indi lu tuuti historique bi, ñu soogaa ñëw nag sunu programme, incha allah.
Jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf sëñ Alxaaj ci loolu nga indi. Tabaarakallaahu ak leeral bi. Waaw, loolu boo ko xoolee sëñ Jili, xam naa dama ciy tënk lu gàtt. Xam nga am nay jamono hijra, muy jóge ci dëkki kaw yi di dem ci dëkki taax, daana am waaye bariwut. Waaye bi jamono bekkoor, bi jamono naqare, la gàddaay yi di am. Nit ñi dem ci taax yi. Taax yooyu ñiy jóge ci àll bi yépp dem ci taax yi, dañuy mujj yàgg léeg-léeg. Tey boo jëloon fu mel ni Parcelles Assainies, mën ngaa wàññi kër yépp, boo tuur kenn ku ci nekk day am dëkk bu mu ñibbi, benn village bu mu ñibbi. Boo ñëwoon ci biir dëkk bi kazalika, loolu day bari. Ñooñu nag biñ ñëwee, dañoo indiwaale alxuraan jaag njàng maag lañ leen yare woon. Ñuy ñu naan yokkal ma jaay la wala di def yeneen. Waaye ñëw nañ ci capital bi. Ñooñu dañoo fàttaliku ne ñoom mënuñoo ñàkk lañ leen yare woon. Faaw ñoom ñu def ko ci seen njaboot.
Ndeysaan.
Su boobaa loolu mooy waral biñ sampee loolu rek, ñeneen ñi ci des ñëpp, même bu dee koo xam ne miinutoon lool, du woon aadaam, waaye en tant que ab jullit la, ñoo ñëpp dañuy ñëw fekk si ci. Mu mujj yàgg nag ñëpp a ko bëgg. Ndax da nga gis koo xam ne doom day tarib kaamil, musa muy jooy, doo xam lu mu nga wax, mu ne la cey maam ba léegi menn maam mu fer ijji mosuñu koo am, tey ji suñ doom ji tari alxuraan. Kon loolu li ko waral mooy ña jóge fu sori ñëw ci Dakaaru indiwaale seen alxuraan. Munuñ koo ñàkk ñu wuti ku koy jàngale. Bu ma joxee misaal, Sëriñ Modou Guèye mii ñu tudd léegi, nga xam ne moom itam way juram wu góor ak wu jigéen yépp, xam nga ne Sëriñ Maguette fële ca Ngéyeen, boo ne sëñ Maguette rek njàmbur gépp xam nañ ko. Mu doonoon nitu yàlla koo xam ne lim mokkalal ak lim yar ak lim defar ciw nit. Sëñ Maguette moomu, soxna Fat Njaay mi ko jur, suñ dëkk Paris googee la dëkk, Mirina la jógee dem Ngéyeen.
Ndeysaan.
Doonoon soxna soo xam ne xaafisatul Quraan la, man alquran ni ko góor ñi ma ne. Wax nañ sax ne soxna si bu daan sëñ Maguette di tari, yaay way juram daan wal ak dëbb di ko déglu muy tari.
Ci ndax jekku téere bi.
Ndax jekku téere bi. Bu yàlla demee ba dogal sëñ Modou Guèye jàngi ci bitim réew, ñëw Ndakaaru tàmbali di liggéey, ànd ak taalibe yi fi nekk mel ni moom ci cosaan, dem Cheikh Abdoul Ahad ne dañoo bëgg jumaa. Mu jox leen ndigal, yable ñu pose première pierre defar jumaa.
Muy jumaa parcelle.
Muy jumaa parcelle ju jëkk ji. Bi jumaa ji doxee tuuti, ñu di ko tabax, di ko tabax, nga xam ne tabaxin bu yéeme. Bi mu demee ba ñu kuule ko 1988. Bi ñu ko kuulee fekk na ma am fu ma wër a wër ba ñëw. Bi ma dikkee ci sëñ Modou Guèye nag, fekk booba daanaka ñaari classe a fi ne, sëñ Tayib Jaxate Di nekkoon sëñ Saalix ak sëñ Fallou Jaxate magam.
Menn. Waaw.
Ñu nekk fa ñaari néeg kepp, ñaari classe kepp. Te xale yi Waa kër doomi sëñ Amsatu Jaxate.
Ñoom waa kër sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu.
Waaw, di sëti sëñ Daam Joorloo. Ñu nekk fa, ma fekk leen fa.
Bi sëñ Saalix nekkee xalifa la woo sëñ Tayib mu dem nekk secrétaire am, Nekk ci wetam.
ci moom.
Kon foofu fi daara ji tàmbalee, daara jooju muy dem ba ñu toog bañ kuule jumaa ji, ñuy jàngale ci biir jumaa ji. Nga xam ne 13 xalqa yoo xam ne ay basang la ñuy lal, ay fel, biir gi am suuf.
Wallaay, wallaay.
Gone yi dañ doon jàng di ñibbi, internat boobu amagul.
Amagul, waaw.
Loolu ci lañ nekk, ci lañ nekk, muy dem ba internat yi judd. Yàlla dogal tam ñun ñoo ko njëkk a Tàmbali, man ak Serigne Khadim Niang, nga xam ne dañoo ubbi bii ca déwén sañu ubbi beneen, nga xam ne ñun ñaar ñoo bokk benn bâtiment bi.
tàmbali.
Ñun ñoo tàmbali internat yi.
Muy Fadia.
Muy booba parcelle la.
Ah, ñëwagu leen Fadia booba.
Sëñ Modou Gueye, unité 11.
Unité 11, waaw.
Bi ñu continuer di doxal noonu nag, kaang yi macha Allah di bari. Sëñ Modou saa bu ñu waree ubbi beneen daara rek, mu dem Touba jëli jàngalekat jox ko beneen kër, mu nekk beneen internat. Ba internat yi bari. Ba mujj ñenn ñi nag demal seen bopp, ubbil seeni internat yi bopp. Loolu bi ma demee ba ci jamono boobu, pour wax ci sama lu jëm ci man tuuti. Boobu sëñ Habibu Mbàkke nga xam ne nekk suñu lépp.
Sëñ Habibu mu sëñ Mbàkke Kajoor.
Waaw, nekk suñu lépp. Ndeysaan, bu ma saa ñëw, bu ma fekkee mu fattu mbaa ma fekk yëf yi xat, bu ma toogee ci mbaar mi, bu ma yëkkatee alxuraan rek mu ne nañ ubbi. Ñu ñëw ne ma sëñ bi nee na nga egsi.
Wallaay ndeysaan.
Bu ñëwee mu ne ma yéen a ngi ci toolub sëñ Touba bi rek. Ma ne ko mu ne ah, sëriñ bi nee na alquraanu naa ne nee na alquraanu, waaw, daf ne bustaani kitaabullaahi. Sëriñ bi nee na bustaani kitaabullaahi. Sama tool mooy alquran, ku ci nekk sama tool nga nekk.
Yàlla bi.
Lu mu cay teg danaan ma yéen day alquran daa mas a baax, waaye fañ ko ñàkkee fonk la gënee baax. Kon foofee ngeen nekk, na ngeen ca nekk.
Mooy li sëñ lay doon wax léegi, wallaahi.
Sëñ Abdoulaye Jaxate bu sëñ Amsatu.
Ndeysaan, sëñ Abdoulaye.
Benn bis damaa ñëw ci moom, fekk maa nga amoon benn pàkk ci Gédé. Moo daal di tibb suuf ñëw ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ci, dama bëgg mu nekk daara. Maa ngi Dakar waaye damaa bëgg a ñëw toog fa jàngale. Mu kii kii ba yàgg mu ne ma waaw, bul ko yàkkamti, waaye foofee nga nekk soxla nañ la fa.
Dëgg la, wallaahi.
Loolu 89 la.
Yow moo la di Dakar ba tey.
Moom moo ma fi dij rek. Waaye léegi Waaye fii mu ne moom fii mu ne tabaarkàlla doy na sëkk.
soxla nan la fi, waaw. Soxla nan la fi de, macha Allah.
Daara yi doy na fi sëkk. Waaw, nañ ñaan delluwaat.
Léegi yow après nga kon gannaaw loolu nga ñëw Fadia.
Fadia maa ngi nekkoon unité 7.
Unité 7 bi nga jógee unité 11.
Maa ngi ko njëkk a ubbee unité 17.
Unité 17 nga jëkk yow am sa daara bopp. Nga xam ne nekkatoo cellule ci sëñ Modou Gueye.
Waaw, décembre 95. Décembre 95. Laa ubbi daara. Mu nekk internat, nga xam ne sama internat bopp la. Foofu ci unité 17. Bi ma fi defee at at ak dara, Yàlla dogal rek ñi gannaaw yëfi jàmbur nga yor, borom soxla kër ga.
Waaw.
Ma daal dem unité 7 nag ci gën wetu kër sëñ Mourtala. Foofu booba sëñ Abul Baraka ñoom ak ñëpp foofu lañ dale, foofu lañ commencé.
Ndeysaan.
Ñoom ya daal di ñas ñoom ñeeg ak ñoo ñëpp, macha Allah.
Ndeysaan.
Ñu continuer foofu nag bañ defaat 2 at ba tey mu demee nam doon demee rek. Borom kër Ñu daal dem unité 11.
borom soxlawaat.
Kër suñu xarit sëñ Daam Baabu.
Waaw.
Foofu lañ mujj nag mu macha Allah.
Mu yaatu lool.
Mu yaatu. Ñu nekk fa, nekk fa. Ba Yàlla dogal la muy dogalati, ñu dem Cité Fadia. Cité Fadia 2003 lañ fa dem. 2003 ba 2009.
Fa nga nekk.
Fa lañ nekk.
Dëgg la, waaw.
Waaw, doog a ñëw unité 6. Unité 6 ba 2019 ñu doog a jóge unité 6 nag. 2019 lañ jógee unité 6 nekk Géejawaay fii mu nekk nii.
Macha Allah.
Waaye loolu yëpp li ci am solo du toxu bi. Metti wutit ndax mënoon naa gën a metti, waaye li ñuy sant Yàlla mooy li fa jaar ci ay doomu aadama décembre 95 ba 2022, yaakaar naa ay junni ngay wax. Te am na ci ñoo xam ne waxuma benn diplôme, mais ñaari diplôme ingénieur sax am na ñu ko ci am, am ñu ci am yeneen ak yeneen. Ba fii mu nekk nii, ñi nga xam ne ñi ngi fi te ñibbeeguñ, am na ci ñooñ macha Allah, comme ni ko sëñ Alaaji waxe, réunion bennu jëm boo demee am na bu ñu defoon ba passé ci Daarul Quran, maison du Coran, ña nga fa dajeeloon ñu ci baree bari am nañ seen diplôme ingénieur. Am nañ koo xam ne lu baree bari moo koy dox taxawu ci liggéey bi, waaye doo ko gis ba jàpp ne maanaam mën naa bind français, te ma ngi ko booleeg yarub lislaamam ak taalibam ak la ca des.
Ndax léegi daara ji franco arabe bokk na ci.
Waaw, dañoo am Waaw, am na Maanaam daara ji, programme bi dafa am français bu beru boo xam ne bala nga faa dugg da ngay mokkal alxuraan.
bokk na ci programme bi. Mokkal alxuraan ba noppi.
Maanaam li tàmbalee jardin d'enfant boo xam ne nag arabe alxuraan nga fay jàng. Dañ lay initier tam ci français bi pour nga mën a lire, waaye alxuraan ngay jàng ci jardin bi. Ba ngay egg ci ati tàmbali jàng alxuraan. Bu boobaa booy jàng alxuraan ba mokkal kaamil bi, léegi fekk yaa ngi taal toll ci ay 10 at wala 9 bu dee teel ngaa mokkal. Léegi 3 at yi ci des cycle primaire bi, ñun 3 at lañ koy def, doo ko def 6 ans waaye 3 ans nga koy def.
Ndax ñaari classe yu nekk.
Ñaari classe yu nekk benn lañ ko.
Alxuraan ubbi seen xel ba nga xam ni ñaari classe yu nekk benn at lañ koy.
Même ñii ma lay wax ak seen diplôme yooyu yëpp, ci système boobu lañ leen jaarale. Su boobaa nag du tee bu ngay jàng français nii, da ngay jàngale majalis, maanaam téere yi xam-xam yi, tasawudu sixaar ak laxdari yoog jawhar nafis ak munawiru sudur ak mu lay ba asmaa bi yoog risaala ay nax ju qadaayil xaaj ak ba ci yooyu yëpp da nga koy jàng.
ay nax jóg yëpp,
Boo koy jàng nag boole koog njàngum français mi, léegi bu njëlee nag ginnaaw da ngaa mokkal, dañuy bañ nga fët njël gu nekk moom kaang yëpp ku ne da nga tari ñetti xisib.
Macha Allah.
Kaang bu ne da nga tari ñetti xisib pour ñu bañ a fët. Loolu mooy seen alxuraan. Su koor gi jotee nag ñu liste nag ñi nga xam ne ñoo war a naafila. Ñenn ñi dama leen di yóbbu ci yeneen kër, ku soxla ku la jo naafilaal. Kon léeg-léeg nit ñëw ci gaa ñi mel ni sëñ Ablaye moom, waaw, boobu depuis 2003 ba léegi daanaka at mu jot gone yi dañuy dem naafilaal ko alxuraan ndax bëgg alxuraanam. Ñoom ya daal di ña sax ren sax ba tey ba ren jii sax ñoo xam ne noonu la ñuy def dem naafila. Ak yeneen jàkka yi ak biir kër gi, soxna yi itam day am ñu leen di jiite di leen naafilaal, donga yi itam day am ñu leen di jiite di leen naafilaal. Loolu pour seen alxuraan jooju ñu mokkaloon.
Jigéen ñi itam bu ñuy naafila, jigéen mën na taxaw naafilaal leen ci alxuraan karim.
Jigéen ñi ñoom buñ jëlee ñaari dongo yu taxaw di naafila, jigéen ñi dañuy sàpp ci seen ginnaaw, waaye ku ci gàgg nag jigéen ñi mën nañ laa gàgganti, waaye ñoom mënuñoo naafila, waaye ku ci gàgg moom mën na, jigéen ñi ñoom mën nañ laa gàgganti. Waaw, loolu laay dama leen di wax sax jigéen ñi ne leen nag gàgganti moom terewuñ leen ko. Koo ci xam ne nii gàgg na rek na ngeen ko gàgganti, te na ngeen ma noteel ñaata taxaw la am. Su fekkente ne daa ay am ay gàgg moom day delluwaat ci daara ji, donga lay doonaat. Ginnaaw moom daa ay naafilaam daa jaarut yoon. Waaw, su ko defee
loolu moom alxuraan may leen ko, donte mayu leen ñuy yëkkati seen.
Waaw, mayu leen ñuy mayu leen. Jigéen sax ci loolu sax masala fiqhiya la. Jigéen dañu wax ne bu fekkee ay jigéenu kese ñoo ànd, jigéen mën naa jiite waaye day bokk ci biir sàppe si.
Ci biir sa dañuy rang, waaw.
Ci jigéen du ne ci seen kanam waaye day bokk ci biir sàppe si, mën na leen a jiite. Waaye nag lee moom comme ñun doxale kiiwuñ noonu, ay góor ñooy naafila, waaye nag ci ginnaaw jigéen ñi lay naafilaal te ñoom man mokkal nañ, ñoom ku ci gàgg itam dañ lay gàggante.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Xaadim, li ñu dese nag bareetul te li ñu war a waxtaane xam naa dañ ciy junj fii dara rek, ndax buñ jógee fii ñi nga war a dem def ci waxtaan baax a baax. Muy nag xew-xewu dimanche bi incha Allah ñu ko war a defee ren ji CICES. Loolu sëñ Alaaji di jéego bu am solo, jéego bu mag, ndax man daan naa ñëw ci yu jëkk ya ñu ko daan defee foofu ca Fadia. Tey jii nag mu dem ba ñu gis ne xajatul foofu ba war ko indi CICES. Kon loolu itam jéego bu am solo la sëñ Alaaji, balaa sëñ Xaadim di ñëw ci programme gannaaw suba bi incha Allah.
Waaw, jéego bu am solo la ndax day wane màggu daara ak jëm kanamu daara. Waaye day wane it nag nit ñi seen bopp it seen bëgg alxuraan ak seen jublu alxuraan. Ndax kii woote bu ko leeroon na bu woo nit ñi mbooloo du ñëw, du mën a du dàkk fu yaatu.
Dëgg la.
Ak fu gën a bari. Kon nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo, xam seen pësteef ak seen bëgg alxuraan, moom moo ko waral. Moo waral ñu dàkk barab booba ngir rek bëgg lu gën a yaatu, bëgg loo xam ne dana gën a jëmmal daara ji, gën a jëmmal liggéey bi, gën faa mën a wane yu bari incha Allah. Si nga xam ne ñëw ci programme bi, waaye moom fàttale na dimanche la incha Allah, muy gannaaw suba. Fii ci CICES 9 heures lañ bëgg tàmbali, ndax dañoo bëgg moom noppi doo ko julli tisbaar. Maanaam dañoo bëgg
te bëgg nañu nag xale yu bari jàng fa alxuraan itam.
Dañoo bëgg xale yi jàng alxuraan. Démonstration yu bari dafa am.
Bëggal nu fa baax, waaw.
Nañ fa bëggal ci anam yu baree baree bari, ci xeeti discours, waxtaan yu am solo.
Ak way yeeg way yi xale yi waajal waa daara ji.
Loo xam lépp lu jëmmal daara daal dana am ca li nga xam ne moom mooy barab ba. Kon boobaa ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp nag. Rawat na sëriñ daara yi. Ñu ngi woo ñëpp, waaye rawat na sëriñ daara ndax bis bi seen bis la. Wala ma ne waa daara rek, waa daara moom boo ko waxee ñëpp dugg ci biir, jullit ñëpp dugg ci biir. Ñi gën a jege nag day kiy jàngaleeg kiy jànguloog kiy jàng, ñett ñooy ñooy séq daara. Waaw, boo ko defee ñooñu ne ku ci génn Niiwaana mu am. Kon ñu ngi ci woo jullit ñëpp nag di seenu seen teewaay, ndax nag li wax sànq rek, bu ñu ko yóbboo ci barab booba, nit ñi ñoo tax. Teewaayu nit ñi ak seenu yittewoo lu baax moom moo tax ñu ngi ko bàyyi xel, bàyyi loo xel baax a baax. Waaye sëriñ Jili, ci sànq bi ngay wax, bi sëriñ Xaadim yi wax, yaa ngi am loo sentir. Mooy ne xam nga waxoon naa sànq ne sëriñ Xaadim mënoon naa nekk ca tool ya, am fa lu yaatu, kenn du ko yemal fii. Am na fa xam ne bu fa demoon, deesu ko nag yemal fii ci tool, deesu ko yemal fii ci ay dëkkuwaay.
Dëgg la.
Mu bàyyi fa lépp ñëw. Moo waa Ndakaaru ñooñu ci misaal, daara Ndakaaru, daara fépp am jafe-jafe. Waaye daara Ndakaaru yaa ngi dégg. Ba mu ne ñuut ci barab sàngam, ñu ne ko dañoo soxla kër gi. Xam nga maanaam li gën a yéeme mooy loolu, maanaam moom kër gi lañ soxla. Nga ne amu foo jëm. Xam nga bu doon dañ naan day lal bi lañ soxla nga mën a jëndiwaat lal. Cin li lañ soxla nga mën a jëndiwaat cin. Ceeb ba jeex na nga mën a jëndiwaat ceeb. Mais kër gi nga xam ne nga fi nekk yaag say xam Foo toll yaa ngi ne ñoŋ ñog ci benn place.
say ndongo.
Maanaam ku fi yor daara ku nekk daanaka, ndax li ëpp ci daara yi fi nekk moomuñ ko, dañ ko luyee.
dañoo
Ci loolu damay faral di wax ne nag jullit Ndakaaru nañ bàyyi xel ne solution mën a ci am. Sëñ Abdou Khadir, koñ boo dem dañ naan koñ bi amul jàkk. Ñu ne ah, nañ lijjanti kon terrain bu ñu fi jënd. Terrain bu fi jaay, ñu lijjanti ba xam ne terrain sàngam day jaay, ñu jënd ko. Def ko jàkkee koñ bi. Loolu bari na fi. Jàkkee ci dëkk bi comme toll. Waa koñ baa koy defar. Waaye sëñ Abdou Khadir, jàkka du caa génne bu amul soror rek kenn du fa jullee.
Dëgg la, waaw.
Waaye léegi nag bu ñu xasee am terrain, lu tee nag taaxi Ndakaaru yii far boobu bokk ci suuf gi na nekk daa jàkka, ku ñëw dugg.
Wallaay.
Ta Kër du xat, dara du ko sa diggante ak asamaan.
kaw gi ñu def ko daara. Dëgg la, wallaay.
Kaw ga nañ ko def daara, kawaar ga nañ ko def daara, kawaar ga nañ ko def daara, maanaam nga xam ne dañuy wutal seen daara yi ay solution.
Wallaay.
Barab maanaam ci misaal, daara gi sëñ Xaadim Daara gi sëñ Xaadim moomu ko, sëñ Jili Ñang moomu ko, sëñ Ahmad Mbàkke moomu ko, kenn moomu ko.
te daara sax moo war a jiitu jàkk.
Ki ko moom mooy lan? Alxuraan ko moom. Kii ànd na ci doomam, dongaam mën naa ñëw. Fii mu daan fay weer 600 000. Ñu ne ko ah, fii de dañ fi mënuñu fee ñàkk masla 200 000. Daggal ko 400 000 mu tege ne. Yaa ngi dégg? Mu nekk fa ba muy am barab boppam. Mu am barab boppam. Loolu dinaa ci leeral ne sëñ Xaadim nag kon toñ toñ na ba tàyyi. Fii nii ma nga géej waay fii wax ak yéen. Waaye nag waxal mbokk julli ñëpp ne am nañ suñu barab nag. Am nañ barab bu yaatu ci Touba. Bu dee da ngaa wàcc péage bi rek. Université sëñ Mamour Mbacke. Yàlla ko yàlla sàmm jàmbaar jooju sëñ Moussa Daara jàmbaar lool. Waaw, jàmbaar lool. Foofu mu naan université bi. Ci ginnaawam fi la daara sëñ Xaadim nekk. Boo rëccee kii bi rek fi la daara sëñ Xaadim nekk. Am na fa terrain yu yaatu.
Macha Allah.
Yoo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa defal yàlla, bunt bi yooyu noonu. Li sëñ Abdou Aziz Touré Fass di wax. Ak tooba gu yàlla tob bi la. Loo ci ji moom nga saxale.
Ci lu wér, wallaay.
Seydou Khadir, da ngay seet
alxuraan moom feek ña ngi fay jàng rek yool gi Waaw, yool gi la.
kenn amut. Boo góorgóorloo ba daara ja nga góorgóorloo ba la tabax daara ja nga bokk ci. Xale yi jàng seen raxas ya, seen nafar ya, seen bind ya. Xaraf fu ñu jàng nga am sa fukki yoon. Fan nga ko mën a amee? Xaraf fu ne nga am sa fukki yoon. Lu sakkan lu mu
donte da ngaa jiitu ji sax dan la fekk.
Fu mu toll mi ñëw. Xale bi saa bu jàngee alxuraan, saa bu jullee moom sa yéene mi ngi aju sa innamal a'maalu binniyaat. Yow bi nga joxe lan nga yéene. Kon ñi ngi xamal nit ñëpp ne am nañ fa barab boo xam ne naal nañ fa naal yu rëy rëy rëy.
Macha Allah.
Naal nañ fa daara alxuraan joo xam ne góor ñi kese lay doon. Naan nañ fa daara alxuraan joo xam ne jigéen ñi kese lay doon.
Macha Allah.
Naan nañ fa franco arabe boo xam ne ba bac.
Macha Allah.
Fii am problème di am certificat ki BFEM ba bac.
Nga xam ne bu la neexee da ngay génn rek dugg ci université sëñ Mountakha sëñ Mountakha bi wala ak bu sëñ Mamour
directement bu wala sëñ Mountakha fi saase.
Jërëjëf.
Naan lañ fay ay centre formation ci wàllu professionnel, ci wàllu métier. Espace yu yaatu la.
Macha Allah.
Jigéen ñi jàng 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 ñaw, jàng lépp loo xam ne jigéen mën na ko liggéey. Góor ñi lépp loo xam ne bu fa nit ki génnee, day ni mu doon li ñu ko doon théoriser, dootu am ak jafe-jafe.
Macha Allah.
Jour heure yi yëpp ñu ko def. Kon barab la bu yaatoo yaatu yaatu boo xam ne bu ñu fa demee, ci la ñuy gën a mën a jekku tàggat xale yi ci seen wàllu yar, mboolem bur yu yeeg riirum Ndakaaru meeg yu baree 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 bari danañ ci gën a ñoŋ. Kon ñoo ngi koy bàyyiloo xel ku ko yëgul woon nga yëg ko, ku ko yëgoon nag nga bàyyiloo xel ne liggéey bi xaaru fii ñuy wax yow ñu ngay mool.
Ñu ngay tàmbali, jërëjëf.
Fii ñuy wax yow lu ñu fa waay jox ñu defal Ku ñu jox ciment ñu jël, ku ñu jox fer ñu jël, ku ñu jox xaalis bu ñu jëndee ciment ñu jël, wala bu ñu fayee meuleur, wala bu ñu fayee li nga xam ne moom mooy maçon yi.
ñu def ko ci.
Kon daal ñi nga xam ne nag ubbi ko na, ku ñu jox karo yi fii ne doonte ak bunt, ku ñu jox karo ñu jël.
Jërëjëf.
Waaw, ku ñu jox ay fil, fil yi cher na lool, ñu jël. Ku ñu jox ay weñ yoo xam ne ay bunt la mën a defar, ñu jël. Ku ñu jox ay dénk yu mën a defar lépp ñu jël. Ñu daal ñu ngi xaar lépp dañu bàyyi ko xel baax a baax.
Jërëjëf sëñ Alaaji, jërëjëf. Kon yaakaar naa ni loolu sëñ Ablaye Tage ak soxna Muminatu Kebe Baax mi nga xam ni jëf ci Yàlla rek ci lañ nekk saa su nekk. Kon nag man maa leen koy yëgalal sama bopp, ndax mbir mi sama mbiru bopp la. Kon balaa may jox nag sëñ Xaadim muy tëj ak programme bi nga xam ni moom la ñu am gannaaw suba, sunu mbokk yëpp fale ca Côte d'Ivoire dañu war a sargal sunu jànkatu xasaayit bu mag, ñu koy wax sëñ Paate Mbeng, yàgg fa lool, mën a jàng xasaayit lool. Incha Allah ña ngi koy sargal incha Allah suba ca daara ja ca Treichville. Waaw, Touba Treichville.
Moom sëñ Jili, xam naa Da ngaa tudd sànq jaay sëñ Cheikh Ahmadou Khadim boobu, sëñ Jili Ñang bi.
ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw.
Naa ci poroxlu.
Waaw, moom it dañu am ndaje suba fii Masalikul Jinaan.
Di lu am solo moom it. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom, lépp lu ñu yëngu ci alxuraan da ko yeewoo. Képp lu ñu koy tudd rek, buñ sañoon ndam rek la ci am.
Dëgg la.
Kon ñun ñëpp ñun war nañ non seulement participer ci, waaye ñaan mu am ci najaax bu baax.
Dëgg la, amiin, amiin, amiin.
Te ñëpp jàpp ci nag.
Amiin.
Ndax lu am solo la.
Amiin.
Loo xam ne nag wax dëgg Yàlla lu jaadu la, lu rafet la, lu Yàlla la.
Wallaahi.
Ngir mu am jaw nii rek.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf sëñ Alaaji. Kon mi ngi noonu moom, incha Allah suba la ndaje bi ca Masaalikul Jinaan, ngir waajal nag, ngir xamal leen ñi nga xam ni itam ñoo war a def concours bi. Concours bi ci biir weeru safar lay doon, weeru màggal lay doon. Ndax prix bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sunu yaakaar tey ak ëllëg, moom lañ ko tuddee. Maa ngi ko doon wax bi may ubbi, bi may ziare Cheikh Modou Bachir, ki nga xam ni mooy sëriñ Xaadim Diouf bu sëñ Modou Diouf Lambaye. Bu ñu tabaskee ba mu am 4 fan, day dalal Cheikh Modou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Xam ngeen ni ñi ngi fàttaliku bu baax nganug Lambaye ga ak sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad. Kon yooyu yu baax yooyu mag ñi daan def, moom la ñuy delloo si. Kon sëñ Xaadim mi ngi ciy woo ñëpp ñu waajal ko bu baax a baax. Sëñ Abdoulaye Diouf, sunu jànkat bu mag boobu itam, moom it bés bu mag lay def ca Jannatul Mahwa, bésu bu mag, bésu xasaayit, bésu alxuraan, tudde ko Sëriñ Saliou Mbacke. Kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax, jagleel ko soxna Muuminatu Kebe bu Alaaji Babacar Kebe Njuga. Foofu rek boo jëlee tali Njuga ba rek ba tolloog booru pale ba, foofu foofa laajte rek kër sëñ Abdoulaye Diouf foofu la nekkee. Di fàttali itam sëñ Alaaji bi ngeen di wax léegi, sëñ Cheikh Gaye bu Baye Gaye Tamba, nee na ma yow moom mosoo def émission bi mel nii. Xam moom it xaadimul xuraan la, daa bëgg alxuraan. Léegi sëñ Xaadim, boo yeboo rek, ndax gaa yaa ngi may soññi ci waxtu yi, nga wax nag programme suba bi, incha Allah ñu tàggatoo.
Incha Allah ginnaaw suba la muy.
Gannaaw suba, dimanche.
Dimanche le 26.
Waaw.
Fee ca CICES. Mi ngi tàmbali incha Allah 9h ba 14h.
Incha Allah.
Ci la ñuy def, ci la programme bi di yem.
9h daal mooy mise en place.
Mise en place bi. Lii programme bi itam mooy sëñ Alaaji junj na ko. Xale yi war a wane aslëf ci alxuraan. Xam nga ne foofa duñ fa natte diw mokkal na, ndax ci kër gi lañ leen déglu bañ pare. Loolu cérémonie la boo xam ne moom lañ leen defal ak ay discours yu ñuy def, ay way yu ñuy def, ak teraanga yoo xam ne moom lañ leen di defal. Ndax taxawaay boobu, ku jàng alxuraan ba mokk yeyoon a teral ak seeni wayjur. Bureau parents d'élèves bi moom itam maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Sëriñ Pape Ndoye jiite ko, ak ñoom sëñ Modou Sylla Bois, sëñ Makode, sëñ Modou Bousso Fall, professeur Ren 15.
Ren ñaataa mokkal? Macha Allah.
15 ñoo mokkal ren. Yàlla dogal na itam ñi ngi ko tuddee sëñ Maxtaar Binta Lo ñoom rek.
Macha Allah.
Sëñ Maxtaar Binta.
Mooy maamu sama sëriñ, sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khayr.
Ku ne xam na taxawaayam ci alxuraan, ci taxawaayam ci yoonu murit. Waaye ñi nga xam ne ñooy invité d'honneur yi nag, sëriñ Abdou Aziz Touré bu Hadi Waaw, ak sëriñ Ahmadou Rafaay bu Cheikh Mouhamad Fadal.
sëriñ Adi Touré Fass.
Ñi ngi leen fay séentu incha Allah, rawatina Cheikh Ahmadou Rafaay nga xam ne taxawaayam ci lislaam bi, gone yi yeeg mag ñeeg ñëpp ñi ngi koy déglu. Ku mel ni ki sëñ Alaaji Sëriñ Seck C3S, moom itam suñ diggante wax dëgg Yàlla diggante bu yàgg te rafet. Ku mel ni Sëriñ Modou Sylla Bois moom wax naa ko. Ku mel ni sëñ Alaaji Ibrahima Fati, dëkk fële ca Kerawaan ca Casamance, di nitu Yàlla boo xam ne moom it Yàlla boole ñu depuis ay at yu bari. Am na sax njaboot ci biir daara ji, ba ci ñi war a tari sax. Ku mel ni El Hadj Moustapha Ndiaye, opérateur économique. Waaw,
ñooñu doomu ndey sëñ Ablaye Dia, seexam.
Waaw, seexu sëñ Ablaye. Ñooñu ñëpp ñoom la ñu dara jaale bis bi, maanaam ay ci invité yi.
Jërëjëf.
Su ko defee kon li ñuy def rek mooy nuyu bu baax a baax njaboot gi, ñi nga xam ne ñoom lañ seqal daara ji, muy ñey jàngale, ñey togg, ñi yor liggéey ba yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye yow itam nag di la sant bu baax. Li may jeexale nag mooy ñaar ñoo xam ne moom Ñoom ñoo gën a cher ci man ci lépp. Muy suñu wayjur soxna Faati Gay, nga xam ne dafa nekkoon yaay daara. Ba tey mu nekk maamu daara. Mu lay kii lu tuuti rek buñ masaan di jàngale. Suñu wayjur yoroon daara. Waaye ndox jafe woon na jafe boo xam ne buñ demee teen, soxna yi sër ngay lal tëdd ci nii. Ñuy xaar teen bi ba minuit, une heure, ba mu am dara ñu doog a root. Bu jeexee ñu muñalaat teen bi ba mu sowaat. Soxna si bo noonee la daan def. Nun ñu nga xam ne amul doom ju jigéen, ñun ñoo doon dem. Man ak samay rakk, ñun ñooy dem, ñoo koy rootal. Ñëw bu ñuy wal tam ñun ñoo daan wal. Dama daan wal ba mokk mu lay jox moom ma kii bu wal gi noppee ma doog a dellu la may def. Kon soxna soosu ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu mbokki jëmooy yëpp nag, ndax moom jëmooy la dëkk. Waaye di nuyu ne keneen ki ci des nag, Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Mouhamad Fadal, nga xam ne lépp lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy defee. Muy di jëwriñu sëñ Abul Baraka.
koo xam ne
Ñi ngi nuyu waa kër Sëriñ Fallou gépp, sëñ Cheikh Awa Balla la ñuy
sëñ Cheikh Awa Balla suñu xarit ñun ñëpp.
Suñu xarit ñun ñëpp.
Ñun ñëpp di caatu sëñ Fallou.
Moom mu séddale.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ El Hadji Ndiaye, waaye jërëjëf sëñ Abdoulaye Dia Sénico Xaadimul Xuraan, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant sëñ Amadou Diagne Fojeka, ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Sunu président commission organisation, xam naa léegi sax ñooy àndandoo, Adama Mbuub ñooy àndandoo ci liggéey bi, sëñ Pape Momar Lissa Ndiaye, sant ko bu baax a baax, soxna Matilo Gaydel ñu ngi koy sant bu baax a baax, sëñ Cheikh Gaye maa ngi ko doon wax léegi Bambilor, moom it saa su nekk di topp émission bi, rafetlu bu tey bi lool. Alaaji Makumbaan mooy waaje ñëw nag léegi, ñi ngi koy ndokkeel ci gan gi nga xam ne amoon na ko démb nëga ni sii démb maa ngi këram fii ci Almadi 2 ngir dolli gi nga xam ni Yàlla defal na ko tawféex mu dolliwaat ko ci xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel soxna Khadija mi nga xam ni moom moo am gan googu, di jéggalu soxna Fane Ndiaye nag ndax démb jotuñu gisee, damaa génn ba ci autoroute bi ma ne ah man de def naa kii ndax Fane Ndiaye nuyuwuma ko. Kon alaaji nga jotal ma nuyoo bu baax a baax, ziaral ma ñoom sëñ Xaabaan ak ñëpp, ziar bu baax, santaat bu baax waa régie Vieux Diouf, sëñ Ibrahima Cissé Murit, Babacar gis naa dugg si na léegi laasana ci taxawaay bi ak Pastef gi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje incha allah ajuma bii ñu jëm, gën a waajal nag bésu alxuraan bi nga xam ni dëmmal nañ ko incha allah, ñu gën ko waajal, di dig daje ñëpp itam gannaaw suba ci CICES ni ko sëñ Alaaji waxee. Bu ñu jëlee foofu bëgg ñëpp ñëw, bëgg ñëpp ñëw toog toogaay bu rafet boo xam daanu mën a teewlu bu baax li nga xam ne mooy alxuraan karim gi nga xam ni moom la fa ndongo yi di jàng. Ñu jàppale leen itam ci seen feet yi, ñu jox leen seen ay lijaasa, neexal leen ñan fa war a décorer yooyu yëpp incha allah dara du leen ci ump bu fekkee ñëw ngeen incha allah ci CICES 9h mooy mise en place bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ya fata kulla yawm sahadatan wa bi ashri bisimilah sëñ Xaadim ñaanal. Amin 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 amin.
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Jéggalu de.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا.